Gis nga mission, suñu ko bëggoon résumer, dañuy wax ni objectifu missionnaire bi moo war a nekk objectifu compagnon missionnaire bi. Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk objectif. Gis nga bis bu compagnon bi foogee ni bokkuñu objectif rek, bokkugul ci mission bi. Waaw, xam nga Ababacar li doon objectif am mooy objectifu yonent bi. Xam nga Umar li doon objectif am mooy objectifu yonent bi. Ousmane noonu, Ali noonu, ñeneen ñi ñëw seen gannaaw noonu. Kenn ku ca nekk loo ko wax mu ni la Muhammad wax ni moom la ko Yàlla sant. Ñun ci tànk yooyu la ñu taxaw pour bu ñu Yàlla woowul wax ni maa leen ko sant it, ñuy bay tool bi Muhammad di bay. Loolu moo war a nekk objectifu missionnaire, waaye nekk objectifu compagnon missionnaire. Waaw, mooy fa mu jëm la mu cay liggéey, yow loolu nga war a liggéey. La nga cay liggéey yépp ci mission bi nag, defaloo ko missionnaire bi, sa bopp nga koy defal. Yàlla bi ñëpp di commencé di bay ci tool beeg naan jihaad beeg naan ay jihaad bee metti di wax, Yàlla ne ah attention de, seen jihaad yi kat seen bopp ngeen ko defal. Ndax man su ma neexoon jubal ñëpp, su ma neexee dëngal ñëpp, su ma neexee jubal ñi dëngal ñi, lépp sama principe la. Waaw, kon li ngay liggéey mooy li ngay bay yow ci toolu islam. Waaw, parce que missionnaire moom bu ñu ko xasee ba rëddal mission, bu dee missionnaire bu nu seedee dëggam la, kooku amul luy entraver mission. Waaw, dara du entraver mission. Ndax missionnaire wàllam la ci ëpp solo mooy nee nañu ay qualité rek lay def ci wetam. Waaw, benn magu ko daan wax mu ni nitu Yàlla bu door ku ne dana ko wuy si, mu ni bu toogee tuuti nag nee na si lay seppi, ci lay tànn. Waaw, ñu ni bu tànnee ñuy des, mu ni qualité yi ñi nga xam ni yëg na ni mën na cheminer ak ñoom. Xam nga ni kuy seppi kay kooku jëlul rek di root di dajale. Te loolu mooy dëgg-dëgg ndamu missionnaire. Waaw, mooy mu fexe ba ñu muy àndal mu tànn leen kenn par kenn. Waaw, te ñun noonu la ñuy def. Ñun condition yi am fii yëpp, ñëpp xam ne ni condition yooyu ku doon ku ñëw rek nga dajale, condition yooyu du la ci fekk. Waaw, waaye ñëpp xam nañu ni fii lumière moo fiy dox. Waaw, xam nañu ni fii xaqiqa moo fiy dox. Nun gëmunu aada, yàgg naa ko di wax. Waaw, nun gëmunu aada, xaqiqa la nu gëm. Waaw, te li may def yéen moom ngeen di def, li may jaamu Yàlla moom ngeen di jaamu Yàlla. Waaw, Xalifa Ousseynou Ndiaye mi mës naa dégg mu wax ko ci mbokk moom doon jox wér di wax bu am solo la. Waxu ko ni ko melal nii, dafa ni ko fexeel ba bu ma la mën man jeex na. Waaw, xam nga loolu kay di jox wér di nit, waxoo ko melal nii, xanaa ni ko fexeel ba bu ma la mën ci malaan bi rek. Ah, kooku kay fa la lay yëpp, fexeel ba bu ma la mën ci malaan bi. Kon moom xam na ni moom munoo jéem ba mën ko. Waaw, loolu nag bu la cay roy jeex na. Te loolu mooy li am solo, te loolu mooy li nga xam ni actuellement diine islam soxla na ko. Waaw, parce que diine islam li mu soxla jamono jii nu toll mooy ñu orienté leen, ñu xam fa ñuy jëmale seen bopp. Waaw, islam bi moom la soxla, ndax islam bi foo dem rek am na lu fa yàqu. Waaw, axiru zaman la nag, mënul ñàkk, waaye foo dem am na lu fa yàq. Mais yàqu-yàqu yi lu tax mu jafe mooy ña nga xam ni dañu foogoon ni ñooy defar, la ca ëpp ñoo ko yàq. Te mooy division yi am ci islam. Division yi am ci islam, kenn xamul ñaata mouvement ñoo créé wu diviser lu kenn xamul. Waaw, ñu chiites yi dañ ci gën a siiw rek ak sunnite yi, waaye fekk na division bi yàgg na fi. Waaw, ku nekk rek bokkuma ak ñi, ku nekk rek woote wu ma nii, ku nekk rek maa nga cëndale.